إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Saar wi foofu la yem. Kon saar wi pour firiwaat loola, Yàlla nee na aljana wa uslifat. Xam nga safara ña ca war a dem, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bala ngaa dugg safara da nga dox lu ëpp 100 kilomètre. Waaw, boo bëggee dox 100 kilomètre rek, loolu doy na mbugal. Da nga mujj sax sonn ne waaw, ñun fuñ jëm baax na, dox bi métti na di. Nga doxa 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 dox ba sonn, door a yegg safara nag, ñi fekk ñi tëj ko, ñu ubbi ko kàcc rek, balaa ngelaw a dugg rek ñi ba max leen ñu dugg ci biir. Aljana nag bu ñu fay dugg dañuy jéegu ñaari jéegu rek dugg, xamul dox bay sonn. Fekkoon ne aljana dafa sori, kon dox ba danañ dox ba yegg ca mbugal lay doon, te loola mbugal amu ca. Moo tax mu ne wa uslifatil jannatu lil muttaqin, mu teg ci ne gayra baidin. Suñu ñëwee nag ñu ne ñu liñ leen dëxaloon ci aljana ci ay xéewal yëpp mi ngi nii: lekk yaa ngi, naan yaa ngi, dëkkuwaay yaa ngi, logement yaa ngi, lu ngeen bëgg rek wax leen, lépp fekk si leen, lépp teew. Su ko defee nga yore sa télécommande bi rek, ni nga taxawee di commandé télé bi, poste boo bëgg a jàpp rek, seen boo bëgg a jàpp. Yow nag boo bëggee pomme ñëw rek nga commandé mu yegg si, nga bëgg orange bi ñëw nga commandé, fi nga toog rek lépp ñëw fekk si la ci. Yonent bi nee na lal ya fa nekk moo sut diggante asamaan ak suuf, lali aljana yi. Saxaaba yi ne ko nuñ cay tëddee? Mu ne da ngay bës bouton rek mu wàcc, nga tëdd ba pare bësaat bouton mu yëg ca kaw. Mi ngi mel ni ascenseur yi rek, day nekk ca 20e étage, dem si réew yoo xam ne dana dem 50 étage, nga jaaral bi ko bës rek mu wàcc, nga bësaat rek mu yóbbu la ca kaw. Lal ya tamit ak fauteuil yi noonu lay mel, da ngay bës rek mu wàcc rek, nga tëdd rek mu yóbbu la ca kaw. Puis maanaam baatinu aljana ak baatinu àllaaxira la ci ëpp Yàlla ñu koy misaal ci saahiru àdduna. Ngay gis yenn ye waaye niroowuñ de. Bis boo demee ba gis mbir yene a cam ndeke nii ay xusma ñàpp rek lañu woon, du dara. Yàlla ne yonent bi na sa xel dal, sa gaa yi ña leen jiitu woon xëpp leen doole, weddi seen yonent yooyu yëpp xalak naa leen. Niti noox ña ñoom ñëpp ba dee ñëwee alku nañ, kenn muccu ca. Mu ne nag man mii sama kartan maa bind juróom-ñaari asamaan ak suuf. Boo déggee mu tofal ke ne wa maa massanaa min lughub, 6 fan ci laa bind asamaan ngir jàngal nit ñi teey. Yahood yi ne 6 fan la, dimanche la commencé, pare ajjuma mu sonn noppalu noppalu samedi. Yàlla ne nag wa maa massanaa min lughub, man dañoo sonn sax bay noppalu. Loolu ñoom lay tontu, ndax am na waxi caaxaan yoo xam ne kenn du ko bàyyi mu jàll noona. Waxi caaxaan dañ koy tontu. Moo tax mu ne wa maa massanaa min lughub. Léegi nag mu jël waxtu julli yi yëpp taxañ ko fii. Na ngay sàbbal Yàlla njëkk fenku jant bi, julli suba ñëw na, qabla tuluu'i shamsi. Waaye tamit na ngay sàbbal Yàlla di julli njëkk soxuk jant bi, tusubaar tàkkusaan ñëw na. Moo tax mu ne maanaam qabla ghurub. Waaye tamit del sàbbal Yàlla gannaaw bi nga xamee ne nii tamit gannaaw sujjóot yi, guddi gi neel sàbbal Yàlla, timis ak gexe ñëw, wa mina layli fa sabbihu. Waaye wa adbaara nujuum nag, wa adbaara sujjóot, Ibnu Abbas mu ne mooy ñaari rakkaa yi dox gannaaw timis ak gexe. Ñaari rakkaa yu am doole la. Soo ko manee def ko 6, soo ko defee 6 di ñetti sëlmal, li la Yàlla lay defal ci xéewal ak ci teraanga, asamaan ak suuf yëpp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal. Soo xatee ba xat defal ñaar muy ñaari sëlmal, bu xatee ba xat defal benn. Cheikh na Tijaani nee na sax ñaar sëlmal googa di ñaar rakkaaya bu la faatee remplacé ko 50 salaatul fatih. Boo ne Maam Alaaji Malik indi na wax jooja te Faakihatu Tulaab, Cheikh na Tijaani ko wax ca téere bu ñu tuddee Jawaahirul Maani. Moo ne julli soo pare nga xat, mënoo julli ñaari rakkaa sax, na nga ko jangee 50 peri salaatul fatih. Ñu ne yonantu bi ñaari rakkaa la gënoon a fonk ci dundam, ñaari rakkaa gannaaw julleeg timis, ñaari rakkaa njëkk julleeg suba, mooy ñaar rakkaay fajar. Daana wax ne rakkaata fajari xayru mina dunya wa ma fiha. Waxaat fa ne sallu rakka walaw taradatkumul xaylu, dee leen julli ñaar rakkaay fajar donte da ngeen nekk ci armée ba, ca guerre ba sax, bu leen ko bàyyi. Ñaar rakkaay fajar foor na de. Kon nañ ciy bàyyi xel. Mag ñi seen njàngale dañ daan wax ne Ku julliwul ñaari rakkaay fajar sax da ngay dee. Doo dee, waaye dañoo bëgg nit ñi di ko julli rek. Mag ñi loolu lépp njàngale la. Booba niveau boobu lañ daan jàngalee, jarta xeeb. Njàngale moo xam solo la, ndax nit ñi loo bëgg ñi fonk ko taqale koog dee, loo bëgg ñi fonk ko taqale koog ñàkk. Loo ne ku ko def ñàkk, far force gaa yi def ko. Loo ne ku ko def am, far force. Waaye maa ngi lay ñaan, bu ko def ngir ragal dee. Dee mbindeef la comme yow rek. Bu ko def ngir ragal ñàkk, ñàkk mbindeef la comme yow. Omar nee na sax mbindeef la moo xam ne su ma dajee woon ak moom rek fanam xem fa, ma ne waroon na koo rey sax ndax ñu noppalu. Kon mbindeef yooyu bu leen ragal, def ko ngir li la ko Yàlla sant rek, kooku moo ci xam solo. Kon julli yaa ngoog ak li ci aju. Saar wi ci tegu mooy suuratu Zaariyaat. Yàlla ngi ciy gën ci ngelaw yi bu dawee, ngelaw li am doole bay jeqi suuf si. Gëñ na ci niir yi bu sëfee, gëñ na ci gaal yi bu ñu sëfee ak bato yi, marchandise di tëmb ci géej yi. Xam nga ne loola lu kéemaanu la, dañ ko miin, mais ko gën a kéemaanu amut. Gëñ tamit nag ci malaaka yi nga xam ne Yàlla moo leen samp ñiy séddale wërsëg yi. Wërsëg yi nag Mikaayil la koy séddale. Kañ la koy séddale? Heure suba teel, gannaaw buñ fajar jotee, salaatu xayru mina nawmi commencé na joxe tige ya. Moo tax heure boobu laa fekk ngay nelaw. Bu la fekkee ngay nelaw dañ lay tëb de, boo muy tudd ngay am umu doo am dara. Nag balaa jox ki tëdd yi nelaw nag, jox ki xeewu ba pare. Ki xeewu toog tamit bala koo Yàlla jox, jox ki taxaw. Ki taxaw tamit nekk ci di ut lu muy defee wërsëgam nu mu koy daanee. Ah, balaa Yàlla jox ko taxaw rek, jox kooka tamit. Kon sabab bi de sabab lu leen tamit te ba nga sukkandiku ca yëngu ya rek, fokk ñu sabab lu ci wërsëg yi, waaye xam ne tamit Yàllaay joxe. Kon yooyu mënta ñàkk. Kon loolu ci la Yàllay gëñ.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.